Millions d'habitants.
Ma bàyyi la nga doxal dossier bi laataa nuy daal di dugg ci ponk yi nga xam ne moom laa junj léegi.
Dossier bi, damaa yeewu, yàgg naa ko sax dégg. Xam na Moustapha Lo yónnee na ma ko. Ay mburum bulet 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 bulet. Moo gay nuyu naa la. Bulet luy loo ci yàgg dégg yow? Bulet Loo ci xam?
Yaasa. Yaasa ak cu.
Waaw, cu bulet.
Waaw.
Buletu yàpp, xam nga farci. Farci mooy bulet boobu, dank bulet boobu noonu di am nen wu ci biir.
Xam naa ko, xam naa, Je connais.
Waaw. Mooy farci.
Waaw, xam naa ko. Xam naa boobu.
Xamu ko. Yow ay si laa mi jaaxal na ma. Yow loo xam ci li moomoo xam ak li moomoo xamul?
Fall, li ma la wax ci moom.
Te xoolal jikko chroniqueur boobu la yor, day wax boole ci fulla comme kuy wax dëgg.
Chroniqueur ban?
Xaw ma ko de.
Xoolal bulet.
Yaa ngi ci Abou Diallo.
Bulet daal man laa dégg. Bulet man soosu bulet laa ci xamoon nag, yaasu bulet.
Wax dëgg Yàlla.
Farci bulet wala nangamu bulet.
Dama daa bulet yooyu yëpp.
Ay domodaa bulet, waaw, domodaa bulet bu saf bu am limon, man loolu laa xam. Waaye ndeke xale yi jël nañu bulet sensé waxu bulet ga, bulet di jariñ leneen léegi. Bulet, xam ngeen suppositoire mooy lan?
Ah, mooy yu ñuy def si ginnaaw xale yi.
Ban ginnaaw xale?
Ah, Vito, ginnaaw.
Ak ginnaaw mag ñi.
Ah, ginnaaw mag ñi.
Suppositoire moom.
Ah, mais si xale yi dañ ëpp lu ñu koy def.
Suppositoire waaw, mooy dégg kii déggal moom mooy médecin ba xam ci ñan la ñu ëpp ñu ngi koy def noonu. Nee na ci xale yi la ñuy ëpp ñu ngi koy def.
Si ginnaaw dañ koy def, doxalal.
Suppositoire daal ngay jël mooy garab wala médicament boo xamante ne ci ginnaaw la ñu koy dugal. Loolu nag peut-être xam naa ñi am feebar yu mel ni ay hémorroïdes wala genre yooyu, ñoom ñoo koy gën a miin. Ak peut-être ñi am ay constipation genre yooyu noonu, je pense. Mais xale yi jël nañu bulet def ko suppo. Léegi suppo bi pour lan la? Ay waay, pour ñu ne pour yokkulu.
Yokk la.
Yokku ay ginnaaw, yokku ay fes. Waaw, boo ne taat ñu ne da ngaa réew, boo ne fes ñëpp mën koo déglu.
Ah déet.
Waaw.
Wax kay moom.
Waaw, mais Waaw, kilifa yi ci biir kër yi, seen doom yi boo déggee ñu ne bulet la ñuy commandé, bu leen yaakaar ne buletu soos la wala yaasa bulet wala domodaa bulet wala farci bulet.
da ngay wax lu nu nàmp.
Bulet yi dañ koy commandé pour dugal ko seeni ginnaaw, ñu ne pour seeni fes rëy. Laa xawla wala quwwata illa billah. Salaamun xawlan min rabbi rahim. Léegi nag yooyoo leen jubal ay feebar. Ñii ya ngi cancer, ñii ya ngi am na koo xamante ne lii yëpp mooy génnee ay dëtt. Xam nga dëtt?
Wallaahi gis.
Waaw, moom comme am na kenn koo xamante ne moom gis naa ko ci kii bi, boo ko bënnee nii, boo bënnee kàpp droite ba wala kàpp gauche ba. Nañu ma jéggal na xaw ma naka laa koy waxee.
Boo bëttee kàpp gi.
Fesse gauche ba wala fesse droite ba boo ci bënnee, barke Alxuraan, ndox mooy tuuru. Nii lay def booy ndox may wal ci yaram wi.
Allahu akbar.
Ndox mi mel ni doo sax comprendre. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ne man xaw ma kat moo gën a manqué. Kiy jaay loolu, ki am fitu jaay ne lii dafay yokk moom sax, xaw ma peut-être xaalis a koy xaalis lay wër. Mais ki nga xamante ne da koy dem jël moom dugal ci ay yëfam pour rëyle ay mbir. Ah, ba jëlee ci ab feebar cancer wala lenn pour lan? Léegi nag loolu mooy la question à se poser. Kee xam nañ ne elle veut se faire de l'argent. Kii jaay moom xaalis lay wër. Léegi nag problème bi moom mooy ki nga xamante ne du koy jël di ko dugal, lan moo koy encourager à faire ça?
Sénégal bu bëggee am xaalis, jaayal mbirum yokku affaire.
Waa déggoo lu ma la wax. Xam nga jigéen ñi dañuy yokk, góor ñaa ngi yokk leneen ñoom it. Waaw, góor ñi ñu ngi yokk seen awra yi. Nañu ma baal nag, barke Alxuraan, li may wax nii sax bëgguma ko wax, mais je veux juste faire comprendre les gens.
Non, loolu dafa
Waaw, mais yokk mel ni ay fas, mel ni ay garaaw garaawlu, mais lan la? Léegi jigéen ñi, premièrement, góor ñi tamit xam naa ñoom ngóora yaakaar nañu ne il faut nga am lenn loo xamante ne lu kenn mën tax wax la. Waaw, loolu pour lan? Pour mais bu yàggee jigéen ñi ngeen rey jigéen ñi, def leen ndànk. Lii du combat, du dara, du MMA.
Ci ñooñu jigéen ñi, ñoom li leen ci dugal moom mooy am forme. Jekk.
Effet immédiat.
Non, am forme, jekk, mën a snap tourner kese dong. Am naa forme, mais forme judduwaale la, alaaji. Te ku nekk ni la Yàlla bindee, loolu mooy sa atu. Boo ne ni ma Yàlla bindee bëggatuma mel noonu, boo ko changé rek, charme bi nekkoon ci yow dafay dem. Parce que Yàlla ni mu bindee nit ki, am na ñoo xam ne tam dañoo feebar wala dañoo nàngam, mais ni nga mel noonu nga mel, noonu nga mel. Loolu la ñoom Aaroona professeur di jàngale ak ñoom Pape Thioune ak ñoom Gaydel Lo. Confiance en soi, confiance en soi, dañuy wax ba sonn, mais nit ñi confiance en soi boobu, on dirait que c'est un réel problème pour ñu am confiance en soi. Saa waay, sa bëñ dafa jaal, sa nopp dafa dagg. Mais loolu Yàllaa ko dogal. Mais xale yu jigéen ñi nañu moytu yi ñuy def. Gis diw am na forme, te li ci gën a bizarre, dañuy jël koo xamante ne Yàlla da koo bind mu mel noonu naturellement. Ñu jël ko utiliser ko comme égérie, teg ko ci kanamu nit ñi naan kii man maa ko jaay lii moo tax mu mel nii. Am na ko ci gën a fës nag mooy bébé Lima.
Moom lañ jàpp ca marché Zinc.
Moom la ñu jàpp ca marché Zinc. Policier ya dañu ko woo, commandé ko ay yëf, mel ni ñoom jëndkat lañu. Ñetti policier ñu jënd, ñu dem ba mu livrer leen, ñu xam ne kii mooy jaaykatu bulet yi. Ñu dem jàpp ko ne ko ràpp tëj, waaye moom dafa mel ni ba mu wasineeg léegi yàggut.
Ah bon?
Bisu loolu la ma wax, nee na ma doom ja xam na xaw ma un mois la war a am wala yooyu noonu. Mu ne lan la bisu wax?
Nee na ñaari doom la am. Ku jigéen ki la mujj am.
Ku jigéen ki kañ la ko am?
Nee na amul un mois.
Nee na amul un mois. Yéen ñiy jaay daal, yéen ñiy jaay mbir yi, ay yokkuloog ay yëf, te yokku gi ñaara de, bu ñu jógee ci ñu yokku taat ak yokku ginnaaw ak yokku fes ak yokku yooyu. Yokku sein, yokku sein.
Yokku sein.
Barke alxuraan, jël ay sein wala nga nàmpal. Nga nàmpal ba nàmpal 15 doom. Say ween wadd. Ñu ne dañu lay jaayaat loo xam ne boo ko ci duwee ween ba jëlaat formam. Xoolal ma loolu. Te Yàlla programme ne lii boo ci nàmpalee, nàmpal ci, nàmpal ci, nàmpal ci, dafay wadd. Te noo bàyyi nàmpale nàmpale kon. Mais am na ñoo xam ne du ñu nàmpal.
La góor yi bàyyi.
Parce que nee nañu bëgguñu seeni sein wadd wadd.
Ñoo fi dàq nàmpal.
Waaw, léegi daal yéen bu ngeen wëree ñi yokkulu ginnaaw, dem leen seeti xale yu góor yi. Xale yu góor yi ñoom tamit. Waaw, nañu seeti xale yu góor yi, ñoom it ña ngay yokk. Ku ne yaa ngay yokk dara. Xam naa Yàlla moom ba muy bind nit ñi, ba muy bind africain wala sénégalais, amutoon jot torop.
Moustapha Lo mi doo wax ak moom.
Moustapha loolu moom loolu xos lu ma naan fi nga dugg neex na. Man suñu borom ba muy bind ñun, ba mu ñuy bind amutoon jot torop. Waaw, léegi nag xam naa la mu amul jot moo tax ku nekk na nga waroon a mel defu la ko. Léegi ku nekk di wëri na mu waroon a mel moom, comme Yàlla moom sunu ginnaaw gi da ko waroon a kii. Te léegi xoolal, xam nga ne forme jigéenu sénégalaise, la femme sénégalaise, boo ko gisee xam, boo gisee colombienne, jigéenu colombienne, da ngay xam ne kii colombienne la. Boo gisee américaine, da ngay xam ne kii c'est une américaine. Boo gisee togolaise, rwandaise, boo ko gisee da ngay xam ne kii Rwanda la jógee. Japon, Chine, boo gisee jigéen bu jógee Japon da nga koy xam ne kii japonaise la. Boo jógee jigéen bu jógee Chine, da ngay xam ne kii chinoise la.
Wallaay ndeysaan.
Mais xam nga l'Amérique ak seen cinéma ni mu développé, jaay nañ ñu ne la femme parfaite mooy femme bu am rondeur yi nga xamante ne l'américaine moom la am. Ba léegi jigéen ñun lu ñu jàmmoon a xam, ñun jeeg la ñu xam, njagamaar, diriyanke. Yaa ngi may dégg? Léegi génnee nañu ci yooyu yëpp, léegi dañuy dem koo xamante ne taille Coca Cola lay am. Nii def nii. Léegi xale yi ñii ñoo ngay chirurgie, ñii ñoo ngay kii, ñii ñoo ngay yokkulu. Ku ci ne bëgg a am taille Coca Cola, ku ci ne bëgg a snap tourner. Tourner ga nag laa xamut ban njëriñ la am ci snap ba. Luy rafet kay xanaa kanamay rafet. Waaye snap fo amul snap def nii tourner, taxaw tuuti ci tourner ba. Ba pare soog a wanewaat. Waa lan la? Wala yow tourner dalaa neex ci snap?
Ah man.
Waaw.
Ah Vito.
Yow da ngay xaar tourner woo ci snap yow. Snap bu am da ngay xaar tourner ba. Yow moom moo kay xaaroo tourner yow.
Da koy xaar.
Yow looy xaar yow?
Kii day xaar tourner.
Snap boo def varaj moom, bu snap ba commencé xaar tourné moom. Ñi xaw ma ñan ñooy xaar tourné nag. Te tourné nag ban njëriñ la am ci snap moom?
Ah, vraiment.
Bu njëkk ba tourné nit ñi dañ ko doon rus. Xale yi jigéen ñi boo toogaan di naan café di ñu bu ñu defaan jotaay ci mbedd ya, di naan ay ataaya ak yooyu, bu leen seen yaay yi yónnee dañuy wiiri wala ñu rus. Wala ñu rus jaar fa nga xamante ne foofu la góor ñi di toog di naan zëm. Waaye léegi moom.
Xale yi wow bët.
Xale yi ñoom ñooy xaar sax heure bu heure zëm ba jot ñu woo seen yaay ne ko yónni ma.
Dana wow bët.
Waaw, di moytu leen daal.
En tout cas DIC def na ci liggéey bu am solo.
Dig daal ma na gën a def di yëfu dig.
Waaw.
Waaw, bu paree ci yokkulu jigéen ñi, na jubal ci yokkulu góor yi.
Ak lèvre rose yi aussi. Wax
Waaye lèvre rose moom loolu yëfi dof la nag moom.
Wax si léegi.
Non, lèvre rose moom yëfi dof la.
góor ñi am na feneen fu nga diw fu bokkul ak lèvre rose. Keroog Daouda mi ngi koy Je te jure, keroog Daouda mi ngi koy expliqué.
Lèvre rose. Am na feneen fu ñuy rosal.
Ci góor ñi la. Keroog bool Daouda nga laaj ko. Keroog maa ngi toog di ko déglu, ma naan ko Daouda xoolal, maa moom ñoo def émission matinale boobu. Góor ñi dañ koy jënd, mais am na feneen fu nga koy diw fu dul ci lèvre rose.
La hawla wala quwwata illa Rosal leneen.
Sénégal lu ne da nga ko fi.
Ah, biñ jëlee yu xonk yi war leen a rosal, jël yu ñuul yi war leen a xonkal, jël yu noir yi bëgg leen a vertal, réew ma tasaaroo na. Waaw, bu ñu paree daal lèvre rose tamit, man lèvre rose dafa rafet.
Ah, xale yi da doon def.
Ah.
Rafetul.
Non mais c'est pas man dama ko séexlu man, sérieusement, Yàlla xam na ko. Man su ma gisee ku xam ne lii yam dafa xonk, c'est pas naturel, man xaw ma lan la daal.
Yàlla baax na.
Am na ku ma doon wax ne man damay diw ci sama lèvre yi lèvre rose.
Yàlla baax na.
Waaw, mais Yàlla baax.
Yàlla baax na Momo.
Jërëjëf.
Démb ñu ngi koy waxtaanee. Merci beaucoup Vito ci dossier nekk lu am solo.
Yow de rien beaucoup. Yow kay xanaa tegleel nga ma ñetti yëf.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, Lu yow loo ma xoolee yow ba may wax waxi Donald Trump. Dañ ne la damaa jàng géopolitique wala damaa am xam-xamu migrant wala damaa mës a migré. Comme jox nga ma sujet bi, mënuma cee ñàkk a wax lu sama yoon ci Donald Trump ak ñam yu génnee.